Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbali ko moom Borom bi tabaraka wa taala ci dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Usulu Sunna li imaami ahli sunnati wal jamaa, al imaami Ahmad ibni Muhammad ibni Hanbal alsheybaani rahimahullahu taala. Téere bi nga xam ne bind na ko ci yooni gaa yu baax yi di ahlu sunna, di seeni principe. Te ñi jublu ci ahlu sunna mooy li Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon moom ak i saabaam. Kenn ku nekk xam ne ne Borom bi tabaraka wa taala Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la yónni. Comme ko yónnee, mu boole kook ay saaba, comme ni ko Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu di waxee ne Yàlla dafa xool xolu jaam yi, mu gis ne xolu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a laab ci xol yi, mu tànn ko, yónni ko. Xoolaat xoli jaam yi, gis ne xoli saaba yi ñoo gën a laab ci xol yi, gën a baax ci nit ñi, mu tànn leen, def leen ay àndandoo Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jamonoonteeg ñoom. Ñooñi ci pas-pas bi ñu nekkoon ak ña leen roy ci ak rafetal ba Yàlla subhanahu wa taala tagg leen, gërëm leen ci téereem bi, ak ña topp ci ñoom ci ak rafetal yoon wa ñu nekkoon, loolee lañu jublu ci ahlu sunna, mooy ñi nekk ci yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dajaloo ci loola. Te yenn saa ñu ci dolli wal jamaa, maanaam dajaloo ci loolu yi nga xam ne mooy dëgg. Te mbooleem seeni pas-pas danga koy fekk ci téere Borom bi tabaraka wa taala ak njàngalem Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ay firnde yu leer. Amul lenn luñ lay wax ci diine loolu ne dañ lay delloo ci delluwaay booba. Te moo tax bu ñu waxee mag ñi ci diine ak mag ñu baax ñi, ñoom kenn magu leen ci diine ji, ndax ñoom ñooy ñi xàll yoon wi, ñoo fi jiitu, kon ñoo fi mag ci diine. Ba moo waral bu ñu waxee as-salaf, as-salafu saalih, ñoom lañ ci jublu, maanaam mag ñu baax ñi fi jiitu woon, ñoom lañ ci jublu. Ba kii askanoo ci ñoom di wax salafi, ne moom salafi la, ñenn ñi naan salafiste ci baatu tubaab bi. Te salafi mooy kii askanoo ci mag ñu baax ñooñu. Loolu kese lay firi, ndax baat bi baatu arab la. Li muy firi ak salaf, li muy firi mooy ki jiitu. Ki jiitu, baat bi ñëw ci Alquran ci lu bari, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo ko ci ay xadiis, muy baatub salaf, mag ñu baax ñi jiitu woon fii daan askanale seen bopp ci ñooña di saxaaba yi. Kon comme ni ko Cheikh Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala di waxee, dara nekkul ci nit ki di askanale boppam ci ñooña, bal nee na loola lu war la, ndax kenn ku nekk, képp ku di ab jullit rek, diineem ci ñooñ la ko war a jëlee. Diineem ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee, la ko war a jëlee ci saxaaba yu baax yooya nga xam ne ñoo dundoon ak Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, gënoon a dégg diine ji ba Yàlla gërëm leen, ci ñooña la ko war a jëlee. Kon ngay askanale sa bopp ci ñooña, te loolu rek la baatu salafi di firi. Baat yaa boobu ñu ci yokku salafi, yaa bi lañu tudde yaa un nisba.
Comme mi ngi ne rek nga ne Sénégal yi, maanaam saa Sénégal, wolof yi saa wolof, dangay askanale sa bopp ci ñooña. Kon loola wareefu jullit bu nekk la. Ñàkk xam nag ci ñenn jullit ñi ñoo moo waral ñu jàppee ne baat booba baat bu ñaaw la, wala nit waru ko tuddoowoo, wala ak réer, imma réere seen diine, ñàkk xam sa dëgg-dëgg, wala ab ñaawal bu noonu lislaam yi ñaawal baat booba, ba jàpp ne salafiste bi daal moom mooy kookee nga xam ne dafay taxaw di def ay attentat wala yu mel noonu. Déedéet, baat bi du lool. Baat bi nekkul lu dul ki askanale boppam ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon moom ak saaba, loolu kese la. Loolu mooy salafi. Loolu nag wareefu jullit bu nekk la, wareefu jullit bu nekk la, mu xam ko ak mu ñàkk koo xam. Kon ci loola ci la al imam Ahmad rahimahullahu taala taalif ak mboolem boroomi xam-xam yi ci téere pas-pas yi, leeral mag ñu baax ñooña seen pas-pas ak seeni principe usulu sunna ci wàll woowu la ñu ñëwoon ci ba fii mu ñëwee ci aslu bu màgg bi di as-sam'u wa taa lil a'imma. Bokk na ci seeni pas-pas déggal gi ñuy déggal ak topp gi ñuy topp seeni njiit, ak di bañ a gën topp ci seeni njiit lépp luy indi fitna ak tuurum deret ci jullit ñi, te la koy waral mooy di révolté wu ci njiit yi ak di jàmmarloog ñoom. Loolu bokkul ci seen yoon. Waaye li leen seen diine digal, borom bi tabaraka wa taala digal leen ko, yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ko, saxaaba yi nekkoon ci loola, mooy ñuy dégg ak a topp ñeel kilifa yi, muy njiit yi, comme niñ ko tàmbale woon ci jataay bi weesu, indi si ay tegtal ci téere borom bi tabaraka wa taala ak ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey dinañ woy ci wàllu woowu, waaye ñu jaaraat rek ci li al imam Ahmad rahimahullahu taala waxoon. Dafa waxoon ni: wassam'u waltaa'atu lil a'immati wa amiri almuminin albarri walfajiri wa man waliya alxilaafata wajtama'a annaasu alayhi wa radu bihi wa man caliyahum bissayfi xatta saara xalifatan wa summiya amira almuminin. Wala ñu yemoon mu teg ci ne: walgazwu maadin ma'a al-umaraai ila yawmi alqiyaama albarri walfajiri la yutrak, wa qismatu alfay'i wa iqaamatu alxuduudi ila al-a'immati maadin, laysa li axadin an yat'ana alayhim wala yunaazi'uhum, wa daf'u alsadaqaati ilayhim jaa'izatun naafida, man dafa'aha ilayhim ajza'at anhu barran kaana aw faajiran, wa salaatu aljumu'ati xalfahu wa xalfa man wallaahu jaa'izatun baaqiyatun taammatun rak'atayni, man a'aadahuma fa huwa mubtadi' taarikun lil aathaar muxaalifun lissunna, laysa lahu min fadli aljumu'ati shay' idaa lam yara as-salaata xalfa al-a'imma man kaanu barrihim wa faajirihim, fassunnatu bi an yusalliya ma'ahum rak'atayni wa yadiina bi annaha taammatun laa yakun fi sadrika min dhalika shakk. Bind boobu lañ bëgg nafar tey. Jaaroon nañ ci wax ji mu wax ne déggal ak topp ñi nga xam ne ñu tuddee al aimma, di njiiti, di ñi ñu jiite. Waxoon nañ laaya ja ak la sa borom xam wax ci piri ñu tuddee ulul amr, ne li gën a wér mooy dafay ëmb ñi ñu jiite ci wàllu diine, jiite ñu ci wàllu àddina it. Moo xam ñi ñu jiite la ci wàllu diine di suñuy woroomi xam-xam, wala sax ñi ñu jiite ci wàllu àddina Ñooñu la ñuy tuddee al aimma. Nee na ñooñee di leen topp ak di leen déggal, moo xam ñu baax lañ wala sax ay kàccoor lañ. Bu dee njiite àddina yi, moo xam ki la jiite ku baax la wala sax day def ay jëf yoo xam ne jëfi kàccoor la, waaye jëf jooju muy jëf di jëfi kàccoor du tee danga koy déggal, danga koy topp ci almaaruf, ci dëgg, ci loo xam ne wuutewul ak ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, wuutewul ak ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ak képp koo xam ne wajtamaa annaasu alayhi, képp nga xam ne jiite na nit ñëpp daje, nit ñëpp dajaloo ci ne mooy seenum njiit, wa radu bihi, ñëpp gërëm, d'accord ci ak jiiteem, wa man aliyahum bis sayfi, ak même sax ku leen noot, koo xam ne dafa yor dooleem noot nit ñi ba jiite leen ci force, moo xam coup d'état la, ñu tuddee al ghalaba, moom daal mujj na nekk njiit ak yoon wu ko mënti jaaree, waaye mujj na nekk njiit, yor pouvoir bi, jiite nit ñi. Bu boobaa ngir bañ fitna, kooka kenn du génn ci moom ak di jàmmarloog moom, mais des koy déggal, des koy topp ci almaaruf. Ci noonu lañ taxawoon ci yoon yi nga xam ne ci sharia ci la noon, ci la nit ki di nekkee njiit. Maanaam ndax dafa tudd fii li ñu tuddee alxalaba, nit ki mën naa yor dooleem ñëw noot nit ñi jiite leen. Ñu waxoon yoon woowa yi nga xam ne sharia moom la rëdd ne noona la nit ki di nekkee jiit, jiite jullit ñi. Am na ay façon. Am na lu ñuy tuddee al istixlaaf, waxoon nañ ko fii, mooy jiitu al istixlaaf, te mooy ki jiite wuutal ginnaawam nit ne bu moo fi jógee ne leen diw jiite, moo fi jógee ne leen diw jiite, comme na mu amee woon ci diggante Abubakar ak Umar radiyallahu taala anhuma. Ndax Abubakar bi mu fi jógee doon premier xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Umar la wuutal ci nit ñi, ñépp dajaloo ci Umar, nangul ko, déggal ko, topp ko, ndax Abubakar ko teg gannaaw, Abubakar moo ko wuutal gannaaw. Loolu indi woon nañ ci li ci firnde ak yi tegtal. Kadalika bokk na ci façon al istixlaaf, ki jiite jël mbir mi bàyyi ko ci ab lim, ne ñii xool leen ci ñoom kenn ku leen jiite, maanaam tànn leen ci ñii kenn ku leen jiite, mu def ko Shura ci ay nit ñoo xam ne moo leen désigné, moo leen joxoñ ne diw ak diw ak diw, comme na ko kadalika alxalifatu rachid Umar ibn alxataab radiyallahu taala anhu defee woon. Bañ ko boomee, mu xam ne dafay génn àddina, ndax médecin bi loolu la ko wax, ko waa ji jamee, te saa su ko joxee garab gi mu naan ko, mu jaar ci jam-jam bi génn. Ci la Omar dénkaane, xam ne dafay génn àddina. Biñ ko nee dénkaaneel, awsi ya Amir al muminin, Umar ibn al-Khattab daf leen wax ne: maa ajidu axadan axaqa bi hada al amri min haulaai annafar aw arraht alladina tuwuffiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa anhum raad, fasamma aliyan wa uthmana wa zubayra wa talha wa sa'dan wa abdarrahman, wa qaala: yashhadukum Abdullah Ibn Umar wa laysa lahu min al-amri shay, ka hay'ati ta'ziyati lahu.
Loole al imaam al Buxaari rahimahullahu taala solo na ko. Omar bi ñu ko ne waaw looy dénkaane, mu ngi tëdd si lalu sukuraat, mu ne man day awma ñu may bàyyee mbir mi di xilaafa gi ñu raw ñi nga xam ne day Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gaañu gërëm na leen. Dal di tudd Ali ibn Abi Talib ak Uthman ibn Affan ak Az-Zubayr ibn al-Awwam ak Talha ibn Ubaydillah ak Saad ibn Abi Waqqas ak Abdurrahman ibn Awf. Ñii lañuy tuddee ahlu shura, bokk ñu bokk ci fukk ñi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a seedeloon aljana ñuy dund, deewaguñu. Mu ne ñii ci waa aljana lañ bokk: Abu Bakr fil janna wa Umaru fil janna wa Uthman fil janna, ba fukki yi jeex. Comme Abu Bakr wey na, moom Umar wàllam wey na, ña sa desoon kenn rek la ci seppi, te mooy Saïd ibn Zayd. Ndax Saïd ak mbokkoo dafa dox diggante moom Umar. Umar daf see seppi Saïd ci fukk yooyu. Même doomam jii di Abdullah sax, comme ni nga ko waxee fii ne Abdullah ibn Umar na teewe seen jotaay booba, maanaam diisoo bi mën na koo teewe, yashhadukum, waaye wa laysa lahu min al amri shay, waaye yëg leen ne mbir mi moom bokk si, bu leen ko fal, mën na teewe nag jotaay ba. Kon juróom ñii ñoom la wax ni nañu xool ci ñoom kuy jiite jullit ñi. Omar daal di génn àddina. Bi mu génnee àddina, ñii ba ñu dajee di waxtaan seen biir, ñu bari ci ñoom dañoo daw responsabilité bu rëy bii, maanaam buñ ko mënee waxee noonu, waaye maanaam na nanguwuñoo gàlloo responsabilité bu rëy bii te mooy jiite jullit ñi. Kenn ku nekk di ko jiiñ sa moroom, kenn ku nekk di ko jiiñ sa moroom, ba ni mbir mi mujjee ci Usmaan. Ñoom ñépp ñu dëppoo ne Usmaan la, ne amul kenn gannaaw Abubakar ak Umar ci ñi des ci saxaaba yi ku gën Usmaan. Ñoom ñëpp ci lañ dajee ne Usmaan la. Ah, munu ci dara, mbir mi daal di mujj ci moom. Kon loolu lañu tuddee, loolu tamit façon la ci li ñu tuddee al istixlaaf. Al istixlaaf kadalika dina ci bokk li ñu tuddee an nas, maanaam texte boo xam ne ki jiite dafay wax lu leer nañ ne bu ma fi jógee na diw jiite, kooka bu fa jógee na diw jiite, kooka bu fa jógee. Wala borom xam-xam jëlee nañ ko kadalika ña Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitaloon ca gazwatu Mu'ta, maanaam bi mu leen yabal ñuy dem xareb Mu'ta, mu jiital Zayd ibn Haritha la jiitaloon ci armée boobu, ne woon leen in qutila Zaydun fa Jaafar wa in qutila Jaafar fa Abdullah ibn Rawaha. Mu ne leen na leen Zayd jiite, na leen Zayd jiite, bu fekkee Zayd rey nañ ko na Jaafar jiite, Jaafar buñ ko reyee, Jaafar ibn Abi Talib, na Abdullah ibn Rawaha jiite. Kon loolee it mën naa nekk lu dagan la, ki nekk xalifa daal di bind mbaa mu wax héritier ne kii moom bu fi jógee na ko kii doon ci jiite, comme ni ko al-allaamatul Mawardi waxee ci al ahkaam sultaaniya ne walaw ahida al xalifatu ila ithnayn aw akthar, mën naa def sax ab liste, comme ni ñëwee ci xadis bi, ab liste boo xam ne dana naa Na réew jiite diw mooma bu fi jógee wala mu am ngànt, diwa ci topp, diw mooma diwa ci topp. Loolu dagan na ci lislaam. Beneen yoon boo xam ne it des na ci tànne njiit ci lislaam, ñu tuddee ixtiyaaru ahlil xalli wal aqd, mooy kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy fasaka fecc ci jullit ñi, bu ñu dajee daldi tànn kenn, kooka muy nekk njiit. Te boobaa dafay war ñépp ñu wommatu ci tànn googa, daldi koy déggal, daldi koy topp. Te loolu moo amoon bi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam génne àddina, comme ni nga ko waxe woon ci jotaay bi weesu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee tànnul kenn ne kookoo koy wut mu jiite jullit ñi ci li ñu tuddee as-sarih, am ci loo xam da ko wax mu leer nañ. Waaye nag am na ay junj yu bare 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 yu doon wane ne Abu Bakar la gërëm, ay junj yu bare bare bare. Moo tax bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àddina, lu jiitu ñu koy denc, jullit ñi loolu lañ njëkk yittewoo. Loolu dafay wane njiit fi mu toll ci lislaam, ndax si la sécurité di amee. Lu jiitu ñuy denc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit ñi dañoo daje ba tànn ki war a jiite. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gaañu yor yoru altine, waaye ñu ngi ko denc guddik àllarba, maanaam talaata ci guddi. Maanaam jamono jooju ñu toog yëpp altine ba talaata, dañoo nekkoon ci tànn kan moo war a jiite. Ndax waa Lansaar yi biñ dajee di xool kan moo war a jiite, muhaajiruun yi fekk leen foofa ci as-saqifa, saqifatu bani Saida. Ci biir waxtaan woowa lañ leen xamalee ne Yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam waxoon na nangam ak nangam ak nangam ci ay dawaabit yoo xam dañ ko war a respecté ci tànn njiit. Ci si Quraysh la war a bokk, nangam ak nangam ak nangam. Ba Omar daal di jàpp ci loxo Abu Bakr, daal di jaayante ak moom. Ñépp d'accord ci Abu Bakr, amul benn wuute, ndax junj yi dafa bari woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Abu Bakr moom moo war a jiite jullit ñi. Kon loola dajaloo boobu nga xam ne dajaloo woon nañ ko ci as-Saqifa ba tànn kii di Abi Bakr, moom lañ jublu ci ahlul xall wal aqd. Buñ dajee tànn kenn, dafay war ci ñëpp ñu jaayante kooka, ndax foofa la Omar njëkk a jaayante ak Abu Bakr, ña fa nekkoon jaayante ak moom. Bañ fa jógee mboolem nit ñi daal di wommatu ci loolu, jaayante ak Abu Bakr, nangul ko ne mooy jiite jullit ñi. Am beneen tariqa boo xam ne al imaam Ahmad moom la junj fii ci waxam, te mooy thubutu al imaama bil galaba wal qahr, mooy wax ji mu wax wa man aliyahum bis sayfi xatta saara xalifa. Koo xam ne dafa jiite jullit ñi ci dooleem, ñëw na daal noot na nit ñi, yor na pouvoir ba jiite ci doole. Kooku bu fekkee mbir yi sax na, léegi mbir yi dal na, mu téye mbir yi ci loxoom, bu boobaa des koy nangul ngir rey fitna ak ngir bañ deret di gën di tuuru, wuute di gën di am, des koy nangul. Loolu lañu tuddee al galaba. Loolu depuis jamonoy saxaaba yi ñoo ko njëkk a dund ci kii ñuy tuddee Abdul Malik ibn Marwan, bokkoon ci buuri Bani Umayya, ndax ak wuute amoon na ci digganteem ak kii ñuy tudde Abdullah ibn Zubayr ma nekkoon Makka. Am ñu jaayanteeg ibn Zubayr ci waa Hijaaz, muy Makka ak Madina ak foofa, ne moom mooy seen njiit. Moom ma nga woon Shaam, am ñu jaayanteeg moom Ne mooy jiite jullit ñi. Fitna daal di am, waaye Yàlla joxoon ko doole ba mu noot songu Abdullah ibn Zubair ca Makka, ba niñ ko boomee moom Abdullah ibn Zubair radiyallahu taala anhu. Mbir yëpp daal di mujj ci loxoom moom Abdul Malik ibn Marwan. Mbir ya bi mu mujjee ci loxoom, saxaaba yi daan dund jamono jooja, ndax dañ ne ah kii day doole la jaay nit ñi, des ko déggal, des ko déedéet. Min Abdullah ibn Umar, ñoom Anas ibn Malik ak ñeneen ak ñeneen ci saxaaba yi. Moo tax mbir yi bi mujjee ci loxoom, ku su mel ni Abdullah ibn Umar radiyallahu taala anhuma da koo bind bataaxal ne ko: min Abdillah ibn Umar ila Abdillah Abdulmalik amir almuminin, inni uqirru bilsamci waltaa li Abdillah Abdulmalik amir almuminin ala sunnati llah wa sunnati rasulih fima istata'tu wa inna baniya qad aqarru bi dhalik. Abdullah ibn Umar bataaxal boobu la bindoon Abdul Malik ibn Marwan, ne bataaxal bi day mi ngi jóge ci kuñ naan Abdullah ibn Umar jëm si jaamub Yàlla bu ñuy wax Abdul Malik ibn Marwan amiril muminin, di ki jiite way gëm yi. Mu ne ko man day maa ngi lay nangul di la saxalal lii di ak dégg ak topp ci kaw sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoon wi nga xam ne moom lañu Yàlla digal. Yàlla ñu digal loola, waaye ci kaw sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu kéem kàttan dinañ la déggal, dinañ la topp, man ak sama njaboot. Wa inna baniya qad aqarru bi dalik, moom ak njabootam ak képp ku ko déggal. Ñu gis ne kon saxaaba yi doon dund ci jamonoy fitna soo sa xewoon ba Abdul Malik mbir mi mujj ci loxo mu jiite jullit ñi, dañ koo déggal, dañ koo topp. Kon loolu lañ jublu ci alxalaba. Nit ki bu fekkee Yàlla subhanahu wa taala da koo jiital, donte ne yoon moom ko jaare yoonu doole la ak li ñu tuddee moo xam genre coup d'état la wala yu mel noona, waaye mbir yi daal mujj na ci loxoom ngir fay fitna, des koy déggal, des koy topp. Kon loolu la Imaam Ahmad rahimahullah jublu ci wa man aliyahum bi sayfi xatta saara xalifatan. Mu teg ci mu ne wal gazu maadin maa al umara kadalika. Ki nga xam ne moo jiite, bu fekkee dafa fas raayab jihaad ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, dañuy ànd ak moom. Loolu mooy algazu ila yawm alqiyama, dañuy ànd ak moom, ndax lii di al jihaad dafay continuer ba àdduna di tukki. Albarri aw alfajir, moo xam moom njiit ki jiite ku baax la wala ku bon la, ba léegi moom doo xool ne ah moom comme moom day def nangam ak nangam, kii deesu ko déggal, deesu ko topp, wala bu ma digalee ne naa bokk ci armeem du ma bokk ci armeem, déedéet, laa yutrak, laa yutrak. Dañuy xeex ci suufu raayaam, dañuy xeex ci ndigalam ci suufu raayaam. Maanaam bu organiser xare des koy déggal, des koy topp, duñ génn ci ak ndigalam. Loolu rek ngir sàmm li nga xam ne mooy kaarange nit ñi ak moytu li nga xam ne mooy fitna. Wa xismatul fay ak séddale li nga xam ne mooy al fay, te mooy alal dañuy jëlee ci xare. Bu fekkee xare amu fa, bu dee ak cong daa am, noon yi bàyyi fa seeni alal dem, loolu fay u la. Ka koy séddale mooy imam, ci imam lay dellu, ka jiite.
Ganima nag mooy loo xam ne xare dafa am, bu xare amee ñu gañe leen, jël ci ñoom alal, loolu ganima la, loolu it moo koy séddale, keneen du ko séddale ku dut moom. Wa iqamatu alxudud ila al aimma maadin, taxawal li nga xam ne mooy atte Yàlla yi, imam bi moo ko war a taxawal, du li ñuy tuddee afraadu nnaas, muy ahadu nnaas, maanaam individuellement nit wala benn groupe daal di génn fële ne ku njaaloo foofu dañ koy jaw, wala ku sàcc foofu dañuy dagg sa loxo, déedéet. Wala nga jàng ci texte yi ne ku rey dañ laa war a rey, nga gis ku rey nit nga ne xaar ñu rey ko, déedéet, du yaa koy def. Ndax loolu bu amoon anarchie dafay am, fawda dafay am, nit sax mën naa tuumaal nit ci loo xam ne dafa ko ne moom day àtte ci moom, déedéet. Loolu lépp ki koy def mooy imaam wala ci ndigalam. Ne imaam mooy ki jiite jullit ñi, kooku la Yàlla subhanahu wa taala gàll muy taxawal atte yi, muy taxawal atte yi ci ndigalam lay amee ak ña muy tabb ne ñooña nañ ko taxawee. Moo tax mu ne laysa li ahadin an yat'ana alayhim wala yunazi'ahum, kenn warta jam ci seenu atte wala muy xëccoog ñoom, deesul xëccoog ñoom. Wa daf'u sadaqaati ilayhim jaizatun nafida, azaka si nga xam ne Yàlla subhanahu da ko farataal, boo leen ko joxee pour ñoom ñu séddale ko, nee na lu mën a nekk la, dees la koy nangul. Man dafaaha ilayhim ajzat anhu, képp ku jël sa azaka jox leen ko, ndax ñoom ñoo ko war a séddale, sa jaan wàcc na. Barran kaana aw fajiran, moo xam ku baax la wala ab kàccoor la, rawatina bu fekkee dafa imposé, bu fekkee dafa bàyyi nit ñi nag ne leen ku nekk ku mu neex génneel sa bopp azaka, sa azaka bopp, ku nekk ku ko neexee jël azakaam, xool kéem kàttanam ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala ne ñii lañu war a jox azaka, ñu jox leen ko. Waaye imam bi wala njiit bi bu fekkee dafa imposé ne azaka bi par exemple dañ ko war a déposer ci barabu sàngam, ñoom état bi ñoo koy organiser, xool ñu koy jox, boobaa dalay war a yow nga yóbbu foofu sa azaka. Te boo ko tegee seen loxo yow sa jaan wàcc na, bul xoolati ndax waaw ndax état bi ñoom buñ jëlee ci man azaka est-ce que dinañ ko jox sax sa dëgg-dëgg ñu ngi ko war a jox, wala gars yi dañuy këpp kees jël milliards yi dem seen yoon, déedéet. Yow loolu seen nekk si nee na barran kaana aw faajiran. Kadalika mu ne wa salaatul jumaa xalfahu, kadalika di julli jumaa seen ginnaaw ñoom njiit yooya. Wa xalfa man wallahu jaizatun, ak ci gannaaw képp koo xam ne ñoom ñoo la tabb def la ngay imaam wala ngay jiite, danga war a julli seen ginnaaw, rawatina aljuma, jullik jumaa. Loola nee na baaqiyatun tamma rakaatayn, da nga war a julli seen ginnaaw ñaari rakk. Ndax amoon na ci lu tax muy tansis ci lii, dafa amoon ay kuréel yoo xam ne muy xawaari ji daanuñu gis lool, dañ ne daganu sax ngay julli seen ginnaaw, wala boo jullee si ginnaaw da ngay fay. Bu dee jumaa la, amoo jumaa, da ngay jógaat dolli si yeneen ñaari rakka muy tisbaar. Maanaam bu ñu julliwaan ci gannaaw njiit yi mel nii, su mel ñoom Abdul Malik Marwan wala ñoom Xajjaaj, dañuy jóg, xawaari ji dañ daan jóg julliwaat yeneen ñaar rakka def ko tisbaar, ndax ñoom jàpp nañ ñi war nañoo julli seen ginnaaw. Te Abdullah ibn Omar bi ñu leen wax léegi te daan julli sa gannaaw Xajjaaj ibn Yusuf, dañu xam ngeen kooku nam meloon, gouverneur la woon wala jëwriñu Abdul Malik la woon, moo xam ne dafa taroon lool, gaaw lool ci rey nit ñaa ngi naan ndox la yemale woon. Rey na sax ñoo xam ne saadaatu taabiin la, muy ku mel ne Saïd ibn Jubayr, bëggoon a rey ku su mel ne Alxasan al Basri ak ñu mel noona. Waaye ak li mu nekk woon yëpp ci ak kàccoor, dañ daan julli ci gannaawam. Ak kuy ci ñu tuddee al Walid kadalik ibn Abdul Malik bokkoon ci wóor yooya, bal daan naan sàngar, jiite leen fajar ñeenti rakk, saxaaba yi julli ci ginnaaw.
Daan naan sàngara ba màndi, jiite leen fajar ñeenti rakk. Loolu ñoom Anas dañ daan julli ci seeni ginnaaw. Kon nee na ku bàyyi loola ngay dolli ci jullit jumaa ñaari rakk ngir ne gisoo ne ñii dañoo war a julli seen ginnaaw, fa huwa mubtadi, na xam ne moom bidaakat la, taarikun lil athar, bàyyi na li nga xam ne mooy li fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, saxaaba yi nekkoon ci, muxaalifun lis sunna, wuute na li nga xam mooy sunna, laysa lahu min fadl al jumaati shay, du am lenn ci ngëneeli juma feek gisul ne dañoo war a julli seen ginnaaw ñi baax ci ñoom, njiit yooya ak ñi kàccoor ci ñoom. Kon nee na liy sunna mooy ñu julli seen ginnaaw ñaari rakka, ñu jàpp ñu jullee ñaari rakka yooyu muy ñaari rakkay juma, ñu gëm ne sunu julli mat na sëkk. Te sa xol bi nee na bañ a dara bañ see nekk ci lépp luy gàkkal ab xol ci ñoom ne ñoo waruñoo julli seen ginnaaw. Loolu mooy manhaj ahlu sunna wal jamaa ci njiit yi. Kon waxtu wi moo xaw a xat ci indi texte yi ak tegtal yi ci li nga xam ne al imaam Ahmad rahimahullahu taala wax na ko fii. Waaye boo delloo ci kutubu al i'tiqaad, muy téere pas-pas yi ak téere yi nga xam mooy leeral manhaj ahlu sunna wal jamaa, texte yi leer na ci nañ ak li nga xam ne mooy consensus su ahlu as-sunna wal jamaa. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.